Lamp Fall Télévision, lamp bu jolli ci lëndëm, kenn du ko dëgmal di gëlëm. Njëriñ rekk la bondu tëg lor.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum sunu mbokki téléspectateur yi topp Lamp Fall Télévision ci biir Sénégal ak bitim réew, jàkkaarloo nun ci plateau spécial bi ñuy defal tey alxuraan. Danañ ci jël si léegi incha allah. Waaye ñu ngi siyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tàdd wér. Noonu nañu siyaare sëñ Amdi Modou Mbenda, xalif général des Baye Fall. Mbokk yi, ni ko annoncé woon rek, xam ngeen ne tey waxoon nañ daan def plateau spécial mu jëm ci daara ju mag, muy daara joo xam ni daara sunnatu rasul nekk fële Kër Mbay Fall. Bu ñu ko tuddee nag xel yëpp daan dem ci sëñ Abdourahmane Ndaw, sëñ Abdourahmane Ndaw mi nga xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla ñëpp xam nañ ko ci jàng ak jàngale. Loolu lépp incha allah des na ci dellusi, ndax li ñuy waxtaane tey moom bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel, mbaa boo ku jàkkaarloog Lamp Fall te mën a woo sa morom ni ko na nga bàyyi xel jotaay bii, nga woo ko, ndax lan ciy dégg dana am njariñ. Te tubaarkàlla mbir la moo xam ne kenn ku ne yaa ngi ci biir, ni ko gone wax, kenn ku ne am nga ci wàll. Kon nag damay bàyyi kilifa yi nag ñu nuyoo ba noppi rek incha allahu taala, ñu ñëw nag ci waxtaan bi ak plateau spécial bi nga xam ni mu ngi jëm ci daara sunnatu rasul bu Sëñ Abdourahmane Ndaw ca Kër Mbay Fall. Sëriñ Assane Diop yi maa ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow yaa ngi bokk ci association des éditeurs du Kona, bokk ci réhabilité bi nga xam ni yaa jiite jigéen ñi. Macha allah, maa la ñu jox kàddu kon nga nuyoo ba noppi rek ma soog a ñëw ci yeneen invité yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki yi nga xam ne ñooy teewlu Lamp Fall te di ko seetaan fu ñu mën a nekk ci biir àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Nuyoo beeg ziyaara bi nag ñu ngi koy jaarale ci Baay Ibrahima Thioune mi nga xam ni moo jiite jataay bi, waaye nag di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaxa xafisahu llah wa raahu. Yàlla na saa borom gën ko fee yàggal lool, dolli ak wéram, ba naal yi nga xam ne naalal na ko Cheikhul Khadim, naal yépp sotti ba mu naalaat yeneen tan ànd ko ak moom làq ci ngërëmal sëriñ bi. Noonu la ñuy wàccee nuyoo bi ba ci mboolem xalifa sénéro yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, waaye di nuyu mboolem jullit yi nag, bàyyiwuñu kenn, di nuyu itam sëriñ daara yi, ndax mel na ni jataay bii tey jataayu sëriñ daara la. Waaye nag di nuyu bokki Lamp Fall yépp, tàmbalee ko ci directeur général Seydina Aline Thioune hafisahullah ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi yépp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Incha allah bàyyi rek kon ci kanam tuuti rek ñu dugg ci jataay bi.
Tubaarkàlla, Tubaarkàlla sëriñ Assane Diop, wax dëgg daañu del si léegi ci yow incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye ñoo sëñ Mamoun Ndaw moom ñëpp xam nañ ko ci liggéey sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal, doon na ko xam tubaarkàlla ku ñëpp di bàyyi xel la, ndax ni muy toppee njabootu sëriñ Tuubaa ak rawatina Cheikh Ibra. Kon nag Mamoun, sëñ Mamoun, ma bàyyi leen nga nuyoo ba noppi incha allah ma soog a ñëw ci sëñ Ibrahima.
Jërëjëf Baye Ibra. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant yàlla sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba mu yeggale ko ba sumu yenee naal te nun mur yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaar yi Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda wuuti fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Di la ziar bu baax Baye Ibra, di ziar sëñ Assane Diop sunu nijaay, di ziar ba sëñ Ibrahima Diouf, di ziar nag jëriñ sëñ Abdourahmane Ndaw, di ko jaajëfal bu baax ci tey ji ni ko sëñ Baye Assane waxee rek, sama nijaay sëñ Assane Diop waxee tey ji yitte alxuraan rek moo tax ñu jóg, te mooy li nga xamante ni bii ku ne xam na ne Daaru Rahman Sunnatu Rasul seen taxawaay ak seen yéene ci liggéeyal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, rawatina ci tout tànk yi nga xamante ne bii ci lañ ko jaare ngir jàngal leen ak yar leen. Te sëñ Abdourahmane naka jekk loolu mooy li nga xam ne mooy mission bi nga xamante ne bii moom lañ ko wàccee ci kaw suuf, ndax ay waajuram ci loolu lañ ko saxal. Loolee nag moo sababoon tey ñu teew ci jotaay bi ngir rek fas yéene waxtaan comme ni nga ko waxee léegi rek, waxtaan ak àddina bépp nag, moo xam biir réew mi ak bitim réew, wax leen tey jii li yitte ji, te xam nañ bu wér ci ne dana leen ko jaral bu wér, Loolu moom defe naa ne buñ nee ba ci biir da nga ci xam dara. Baye Ibra xam na sëñ Abdourahmane daal lañ ko santoon wala ndigal la nga xamante ni moom lañ ko joxoon, moom ma nga ca ba fii ñu toog di wax ak yéen. Waaw, am na maanaam am na dafa am ku baax na ko daa wax ne su fekkee ne lu la yoon wi gàcc nga gàccoo ko, loo gàcc yoon wi gàccoo ko. Foofu daal lay daan de samay kàddu. Waaye li ko yoon wi gàccoon moom li ñu ko gàccoon mu gàccoo na ko. Waaye li ci des nag mooy nag lu mu gàcc gaa yi na ko gaa yi gàccoo rek.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Mamoun Ndaw, tubarkàlla, xam naa ne jotaay bi dana am solo ci ñi bëgg a dégg lu baax ak bëgg lu baax ak bëgg jëf ci lu baax. Sëñ Ibrahima, dama lay jox kàddu gi nga nuyoo ba noppi rek, incha Allah ñu waxtaanee plateau spécial bi nga xam ne daanaka àddina bépp ñu ngi koy topp, ndax boo duggee Canal Plus da ngay dem ba cinq continents yi fi mu ne ñu ngi bàyyi xel Lamp Fall Télévision à l'heure actuelle. Kon ma bàyyi la nga nuyoo ba noppi rek ñëw nag ci lu waral jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di nuyu jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, di ñaanal suñu xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, liñ somba liggéeyal ci lislaam ñu yeggalee ko na leen soobe. Di leen di nuyu Baye Ibra Thioune Madior, nuyu Serigne Assane, sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaare sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo waral jataay bi nga xam ne lépp dafa jëm rek ci alxuraan. Waxtaan wi lépp mi ngi jëm ci alxuraan. Alxuraan nag dara gënu koo màgg ci kaw suuf, mooy jataay bi nga xam ne moo ñu dajale fii di sàkku nag mboolem koo xam ne lu baax ñor na la rek nga teewlu jataay bi bu baax a baax ban dem ba ca biir a biir. Bàyyi rek kon ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, tubarkalla, ni ñu ko annoncé woon rek ci fan yi yëpp ni daan def plateau spécial ci daara, rawatina daara Sunnatu Rasul bu sëñ Abdourahmane Ndaw mi nga xam ne kenn la ci nun. Xam nga fekkente ni ndigal lii mu ngi ko jëlee woon ci Sëriñ Saliou Mbacké, génn bind kaamil war a dem feneen, mun ko damaa bëgg ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jàng ak jàngale. Moom sëñ Saliou xamal na ko boppam rek lii mu ne ci ndigali sëñ Saliou ko ci woon. Gannaaw bi mu jàngee ne ba noppi ba am ngërëmal waajur yi. Waaye sëñ Assane, tey ñoo ngi dëgmal ci mbir moo xam ni muy daara ji tey sëñ Abdourahmane Ndaw nekk tey te di fay jàngale, nga xam tubaarkàlla, xam ngeen cursus bi, xam ngeen fa mu jaar, xam ngeen li ci war. Maanaam li ci war mooy xam nañ ni ñu bari wàcc nañ fa alxuraan, te barab mel noonu waruñoo bàyyi mu yërëcc ci loxo sëñ Abdourahmane. Moo la suñu jotaay bi nu toog tey foog ñu waxtaanee alxuraan ak dëgg-dëgg nag ñi gëm Yàlla alxuraan. Xam nga Sénégal fi mu toll bëgg nu Yàlla, gëm nañu Yàlla, nun nag am na lu des ci nun tuuti, ndax lu mel ni boo amee kii na ca barab ba di fa jàngale, ñu bare jaar fa bind kaamil, bind alxuraan, tubaarkàlla, jànge fa xam-xam. Tey barab boobu dem ba nar rëcc ci loxoom, nun na war a jug nun tey def benn bloc nii lii di fi amee. Loolu nag yow laa jox kàddu gi def sa introduction, incha Allah ñu soog a ñëw ne ci des.
Baye Ibra, jërëjëf. Maanaam tàmbale nga ko ci tàmbale yin boo xam ni képp ku la déglu rek day daal di xam jubluwaay bi nga xam ni moom lañ jublu. Waaye ci biir loolu rek dafa am lu am solo loo xam ni danga ko wax, te mooy sëñ Abdourahmane liggéey bi nga xam ni daf cee nekk, di liggéey boo xam ni daf cee am ndigal. Te sëriñ bi dafa waxoon ni laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Bu leen def dara te amu leen ci ndigal, ndax jëf ju dëppook ndigal day chartu ñu nangu jëf joojee. Kon sëñ Abdourahmane lii muy def ndigal la ci am. Lu muy def lan la? Mooy jàngale alxuraan. Mu mel ni jàngale alxuraan nag buñ ko waxee danañu wax ni waaw, alxuraan moom mu nga xam ne moom la sëriñ Abdourahmane di jàngale te am ci ndigal, faaw ñu dikk ci alxuraan. Alxuraan day téere boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala daf koo wàcce, waaye dafa wax ni kitaabun anzalnaahu li tuxrija naas min azulumaati ila nuur. Mooy téere bi nga xam ni day génne nit ñi ci ak lëndëm jëme leen ci ak leer.
Dëgg la.
Téere boobu nga xam ne moom la Cheikhul Xadim waxoon ni kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan Wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Muy téere bi nga xam ni teraangay àdduna ca la nekk, yërmandey àllaaxira ca la nekk. Loolu moo tax sunu borom wax ni wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naashuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam ne da ngaa won gannaaw sama téere bii, di nga dund dund gu metti gu ànd ak ay coona, te bu ëllëgee yawmal qiyaam boo dekkee sa bàmmeel jëm ca penc ma da ngay gubba.
La ilaha illallah. Cey,
Muy téere bi nga xam ni ngëneeli téere bi bokk na ci li koy feeñal mooy Seydina Jibril mi nga xam ne alayhi salaam moo ko wàccee, mboolem kuréelu malaaka yam bokk moo fa gën. Waaye guddi gi nga xam ni ci la ko wàccee muy guddi laylatul xadri, xayrun min alfi shahrin, junniy weer di 80 at yu topp ay weer. Guddig laylatul xadr nga jaamu ci Yàlla moo gënal Yàlla ëpp tuyaa ba fuuf nga jaamu Yàlla ci junniy weer. Loola lu ko waral bàyyi yëpp rek gëneelal alxuraan.
la ilaha. Alquran rek.
Waaye yonent bi nga xam ni moom lañ ko wàccee ci moom di Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, mboolem lu Yàlla bind moo ci gën, te lu Yàlla bind ci leeram la la bind, moo tax ñu bind la ngëneelal yonent bi lu ko wane alxuraanul karim.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Xeet bi nga xam ne ci la wàcc di xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, alxuraan moo ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, mooy xeet wi gën ci xeet yu fi mas a jaar. Dëkk bi nga xam ni ca la wàccoon di ñaari dëkk yi di Makka ak Medina, Makkatal Mukarrama ma nga xam ni fa la alxuraan jëkk a wàcc, mboolem pàkk yi ci kaw suuf Makka ci gën, bu ci topp Madinatul Munawwara. Te alxuraan aaya ya makkiya ak madina madaniya rek nga cay fekk. Loolu nga ne lépp day dellu siwaat ci alxuraanul karim. Waaye xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wi gën ci xeet bi, ñi gën ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñi jàng alxuraan te di ko jàngale. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wàññi ko di ko jàngale. Kon ndeke Baay Ibra, ku doon waaxu di wut ñi gën ci nit ñi, romb sëriñ Abdourahmane Ndaw di ko seeti feneen doo ko gis. Kon sëriñ Abdourahmane bokk na ci ñi gën ci nit ñi. Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di jàmbaar ji nga xam ne liggéeyal na sunu borom ba mu nangul ko, dafa wax ni bustaani kitaabullahi, sama tool mooy téere borom bi subhanahu wa taala.
Wallaay
Ku ciy xëy buñ la digal, buñ la tegalee kaamil, waatal ni yaa ngi ci toolu Cheikhul Khadim, ndax moo ko waxal boppam. Mu waxaat ni kanzil kitaabu wal hadisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama trésor, sama ndamb, sama coffre-fort, sama banque yi may denc li ma gën a bëgg mooy alquranul karim. Kon téere boobu mooy téere bi nga xam ne sëriñ Abdourahmane Ndaw ci lay xëy, ci lay gont. Mu mel ni nag béréb bi nga xam ni fa la koy jàngalee, béréb la boo xam ni tekkiwul ni béréb boobu sëriñ Abdourahmane Ndaw moo ko war a wut. Béréb boobu jullit ñëpp dañ cee am masuuliya ba Cheikh Abdourahmane mën a toog ci benn béréb, maanaam dafa jàngale alxuraan, xelam mën a dal ci béréb bii mu nekk, maanaam weer du dee bañ ni ko luyaas, weer du dee ba mu xalaat bu amee ñaari weer ñetti weer borom kër gi ni ko génnal ma wuti feneen. Loolu lii nag moo tax ci jomam, ci fullaam, ci ngoram ak ci dalam, sëñ Abdourahmane ku yàgg la ci jàngale alxuraan. Yaakaar naa Lamp Fall xam nañ sëriñ Abdourahmane bu baax a baax a baax. Auditeur ak auditrice yi Lamp Fall xam nañ sëñ Abdourahmane Ndaw, ndax concours alxuraan bi nga xam ne mën nañoo wax ni bokk na ci concours yi jëkk ci réew mi ci alxuraan ñu indi fi ay ndam, maanaam concours boobu sëriñ Abdourahmane Ndaw mii moo ko jëkk a piloté ci Lamp Fall.
dëgg dëgg moom la ñëpp di roy.
Ba sunu jamono yéenu toll, yaakaar naa mbërki démb rek nga gis ndam lu rëy loo xam ne Cheikhul Khadim amati na ko. Moo tax awrasinillahu kitaaballahi jooju mu wax, maanaam donn gi nga xam ne sunu borom da koo donnloo alxuraan, saa bu jant fenkee day gën a feeñ. Ndax yaakaar naa ni bërki démb grand prix chef de l'état international ki ko jël soxna Bousso Jatara ci njabootu Cheikhul Khadim la bokk. Ah,
La ilaha illallah.
ci njabootu Cheikhul Khadim la bokk. Te yaakaar naa ni at yi ñu weesu mbooleem grand prix yi jële bitim réew di ko indi ba Makkatal Mukarrama, nga xam ne fa la alxuraan doon wàcc, ña fa nekk maanaam ñoom ñëpp ay arab la ñu nàmp. Doomi Tuuba Daarul Muxti Bërki Dembo Njaay Mouhamed Gaye jóge na fi dem fa alxuraan doon wàcc ci concours alxuraan, jël première, indi ko Tuuba ak Daaru Muxti. Kon loolu li muy tekki mooy Cheikhul Khadim sunu borom nangul na ko, waaye njabootam tamit lim leen bàyyi loon ci alxuraan, ci ñu fonk daara, jàpp daara, jàngale alxuraan te sax ca loola ña nga ca. Sëñ Abdourahmane Ndaw nag ci loolu yi la ne. Moo tax daara jooji nga xam ni sëñ Abdourahmane mi ngi ko tàmbalee woon ci jàmm gën, jóge fa dem Kër Massar, am fa at yu bari, ñu bari wàcc fa alxuraan, ñu bari mokkal fa téere borom bi subhaanahu wa taala, mu yar leen ba ñu ni nër tege ci siraatal mustaqim, la nga xam ni mooy li gën ci wayjur di ko defal doomam. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni maa naxala walidun waladan afdalu min adabin xasanin. Amul wenn wayjur woo xam ni jox na doomam kado bu gën mu yar ko yar bu rafet.
Dëgg la.
Te yar bu rafet boobu ci daara rek lañ ko mën a jëlee. Su ko defee sëriñ Abdourahmane loolu mooy xëyam, loolu mooy ngontam. Béréb boobee nag ba mu fa jógee ci Kër Massar nag la Yàlla dogal nag ci jomam ak fulaam ak ngoram ak ànd ak i parents d'élèves ak bokki taalibe yi ñu am pas-pasu nag sëriñ Abdourahmane weer dootul dee kenn di ko tàllal loxo naa ko luyaas bi teg ko fii. Dañoo bëgg daara ji am bérébu boppam boo xam ni daara Daaru Rahman sunnatu rasul moo koy moomal boppam.
Gaa ñaa ngi lay dégg de.
Loolu lii mooy liggéey bi nga xam ni jullit ñëpp dañ ko war a bàyyi xel.
La ilaha illallah.
Ndax Baye Ibra, ndax xam nga jàngale alxuraan bu ko jullit ñëpp bàyyi woon, bu ñu faatoo ñun ñëpp dañuy taxaw ci kanamu sunu borom mu xisaab nu.
Ëpp naa def de. La ilaha.
Waaw, bu ko ñëpp bàyyi woon Yàlla duma ñëpp. Waaw, fardu kifaaya la. Kon ñi ko taxawee di ko jàngale ñoo wàccee duma yee ña ca des. Kon ki ko taxaw di ko jàngale, wax dëgg Yàlla ña ko jàngalewut war nañ koo bàyyi xel, war nañ koo jàppale ba xelam dal ba liggéey boobu mu mën caa sax. Te Baye Ibra, réew mii di Sénégal li mu am dara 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 lu ko ko may lu dul alxuraan amul.
Wax nga dëgg de.
Ndax dal gi mu am mooy réew mi, dal gi fi ne, njullit gi fi ne, soppante gi wóoloonte gi fi ne, jàmm ji fi ne, mag ñee ko suuxat. Te mag ñooñu ci alxuraan ak sunna lañ tegoon seen tànk ba am li ñu am. Man nga ko tàmbalee fu sore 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 sore, waaye boo ko tàmbalee woon tey ci Maxtaar Ndumbe Jóob
Ma ca kokki.
ma ca Kokki Njaga Isa, wala nga dem ca Mam Maram Mbakke,
Ndeysaan.
wala nga dem ca Cheikh Omar Foutiyou Tall, wala nga dem ca Souleymane Baal, wala nga dem ca Xaali Amar Fall ca Pire.
Ba pir gi rek. La ilaha illallah.
Daara yooyu ma tudd dafay daara yoo xam ni mooy daara cosaan yu jëkk ya, nga xam ni taal bu fi tàkk ci alxuraan foofee la ñu xembee matt nga ko taal. Xoolal mag ñooñu ñi ñi dajee loon te kenn tuddatu leen, kenn ay millions ngi nit la, kenn dox ba tudd leen, mais mag ñooñu seenu tur du fay benn yoon, te alxuraan moo taal seenu tur.
Déedéet. Tarkala. Léegi sëñ Assane teel moo noonu ñu dem seet suñu premier élément muy daara ji ni mu mel, ñu xool ko delsi mën a def nag suñu débat discussion, parce que l'essentiel a été présenté. Wax nga ko léegi, li ci am solo wax nga ko léegi, débat bi c'est ouvert. Nit ñi ñi ngi seetaan, ñi ngi dégg, xam na suñu objectif. Maamu bala maa ñëw ci yow, nañu indi suñu premier élément mooy daara ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Daawul azim lii koo gis seen war naa daw ci daara ji nii mu mel. Te sëñ Asan ko Alxuraan ni ko sëñ ci wax rek xelata kanzi wa jaayi wa zati intibaaku la dala za sidqi. Xam nga Alxuraan day lépp Yàlla day sunu borom. Xam nga maamun nous sommes au Sénégal, Sénégal lu ne. Yow boo gisee ma bëgg débat yi mel ni nga ciy bokk, da nga dee ab Baay Faal bu nee Baay Faal ni xit man liggéey. Te daara ji dafa am loo xam ni tey nit ñu war nañoo bàyyi xel barab bu mel nii. Sëñ Brahma Ndaw léegi international la ñëpp ko xam. Bu nee ba soxla barab bu mel nii warut a mën sax 48 heures.
Waaw.
Te nit ñaa ngi soxla leneen ci feneen lu dul Yàlla. Bu nu junjee rek am ko ci ku woote léegi ne def naa ko.
Am ko ci lu gaaw. Waaw.
Loolu moo ma touché ba tax tey débat bi sax man cee bokk.
Waaw.
Waaye foofu laay dugg ak yow.
Tubarkalla, jërëjëf Baye Ibra, jërëjëf sama nijaay sëñ Assane Diop, jërëjëf. Dafay mel ne àdduna bépp ngi ñuy topp, ndax ma gis naa ne sax Facebook beeg ñëpp ngi bàyyi xel jotaay bi réew mi bitim réew. Ni nga ko waxee léegi rek, xam nga barab bi li taxoon sëñ Abdourahmane dem fa, sëñ Assane wax na ko léegi, mooy bëgg a wàccoog luyaas, ndax lu ne daj na ko ci.
La ilaha illallah.
Daanaka lim fay ci ay weer sax ci luyaas boo ko dajale woon mën naa jënd kër, moo xam jàmm gën, moo xam kër Masaar. Waaye barab bi kenn ci bokki taalibe yi moo ko moom, waxoon ko ne ko nag dama la ko bëgg a jox ci nangam. Sëñ Abdourahmane itam ba mu koy jël, yaakaaru ko fenn fa may ci alxuraan rek kepp
Ak wóolu loo ko Serigne Saliou waxoon.
Waaw, ndax da koo joxoon ndigal na ko demal toog nga jàngale alxuraan. Loolu moo waral mu ñëw toog Kër Masaar, wala boog kër nu koy waxeeti sax jàmm gën ba kër Mbay Fall ba Kër Masaar, tey ji mujjee Kër Mbay Fall. Léegi nag kër gi ki ko jox ba mu ko koy jox Sëñ Abdourahmane mi booba ñaar dërëm yoru ko ci poosam.
Wóolu Yàlla ak alxuraan rek.
Képp. Waaye nag ci jaayanteem ak ci pas-pasam fexe na ba dugal ca lim. Fii ñu toog daanaka dañuy wax ne liñ mottali moo ñu fi tax a daje.
Dëgg la.
Waaye barab bi moom am na lim bu ca tàbbi, ndax luñ lay jaayee 28 millions nga def ca 11 millions, jàmbaar nga. Ñëpp xam nañ ne yow am nga pas-pasu jënd, te it 11 millions yi xaaru ci kenn, moo jaayante dajale taxaw tem lijjanti fu ne mu dugg fa, jaay ay këram sax nag ay terrain yoo xamante ni joxoon nañ ko, nga xam yu ci bare yoo xam ne alquran moo ko teralee, mu jël ko defaat ko ci ngir barab bii tey mën a ñëw. Mu des nag 16 millions 500
Donc
yoo xam ne fii may wax ak yéen, xam nga nag mbir moom dama bëgg àdduna bépp xam ne 16 millions 500 yooyu fii ñu toll boroom soxla na ko.
Te dafa joxe délai.
Te laaj na ko itam, te joxe na délai, te it mi ngi soññee ko soññee waat saa su ne, te ay weer dong nga ci des. Te 16 millions 500 yooyu niwul ci poosam, yoru ko de, kenn nit financé wu ko, maanaam amul benn foo koy financé, maanaam amul association yu koy financé, amul ko kenn koo xam ne lii dundu daara ja ak la fay lañ fay génn lépp, lañ fay financé lépp ci poosam la bàyyi ko. Sëriñ daara yi nga xamante ni bii ñoom la ko séqal itam ñi ngi xëcc luñ man, ay jàmbaar lañ de, maanaam du ma ne sëriñ daara, dama naan sax parents d'élèves yi laa jubloo wax, ñi nga xam ni ñooy wayjuru donga yi, ñi ngi xëcc luñ man, ay jàmbaar lañ, seen dara du ko fekk. Da nga ci gis ko sax saakub ceeb ba mu jëmee këram day wiir ak moom ci daara ji. Mën nañu tudd seeni tur ñoom ñëpp, liñ man ñi ngi koy def.
Waaye fii ñu toll Baye Ibra daal 16 millions 500 moom ci jotaay bii ñu toog moo tax mooy tax kër gi ñoŋ. Teyit nag donga yaa ngay fanaani ci biti wala ña ngay génne donga ya, loolu moom kenn ku ne rus nga koo dégg ci sam nopp mbaa nga di ko teg sa bët. Loolu moo taxoon nag tey jii sëñ Assane Diop mii wax ne kenn ku ne ci nun sëñ Abdourahmane mais moo dox sa diggante ay yar, ndax buñ jàngale wutoon alquran la wax ne ay yar dinañu dal. Kon man ak yow Baye Ibra ñun jàngale wul nun, kon sëñ Abdourahmane mais moo dox suñu diggante ak yar. Kon kenn ku ne ci nun am na lu ko ci war ci loo xamante ne bii soo ko defee te Yàlla tax, defal nga ko sunu borom, defal nga ko tuut tànk yi, defal nga ko téereb sunu borom. Te it naka jekk tam lañ ko santoon ma nga ca ba fii may wax ak yéen. Barki dem toog nañ ci këram mu dema woon passeport am, ma gis visa yi, ma naan saam xel bu nekk ni fekkoon nga ne ca tukki baak yooyu di wër réew mi, bu boobaa waxuma ne 16 millions waaye 100 millions yooyu jënd kër sax Yàlla mën na ko teg sa loxo. Waaye tey jii xoolal daal gedd lépp woon gannaaw lépp, tegu teg tànkam wala mu toog fi ñu ko dëwoon, fi ñu ko dëwaloon. Tey nag su demee ba jamono toll fii mu gis barab boo xam ne donga yaa nga fi di jàng guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, mu tàbbi ca ngir donga yi bañ a fanaan biti, jël lam yor jaay alalam léppam def ca, mu def 16 millions 500. Képp koo xamante ne bii lu baax ñor na la, képp koo xam ne defal Yàlla ñor na la, te yaa ngi ñuy seetaan tey jii, 16 millions 500 yooyu lañ soxla tey ci guddi tey jii ngir sëñ Abdourahmane mii dem mottali ko borom barab ba, ngir nag maanaam kër gi mën a nekk ci loxol daara ji. Am du bàyyi san
Ah kay, noonu lañ ko bëgg.
noonu lañ ko bëggee.
Wax nga dëgg nag de.
Waaw, léegi nag ci bala ñuy jàll ci waxtaan wi, sëñ xam naa sëñ Ibrahima dina ci dikk. Numéro yi ñu affiché
Mooy compte yi.
mooy waaye mooy numéro compte bi ci suuf ak numéro téléphone bi ci kaw. Fii ñu mook fii ñu tàmbalee waxtaan wi, dañoo bëgg ñu bañ a xaar seet, maanaam ñiy seetaan mën nañuy joxe, man ñuy tàbbal.
Mën naa joxe yónnee ku ci ne yaa ngi ak ndaw lu sawar mu ngoog.
Waaw, ma waaw, yaa ngi ndaw lu sawar te bari sutura. Waaw kay, waaw, numéro yaa ngi nii affiché nañ numéro bi.
Te numéro yaa ngi foofu.
Am na Wave, am na Orange Money, lu ca waay jaarale dana dem ci sëñ Abdourahmane ci daara ji. Numéro compte bii, virement foo mën a ne ci bitim réew wala biir réew mi, soo defee virement dina jàll. Su ko defee kuy dugal tamit boo demee boo joxee numéro compte bi incha allah da nga mën a tàbbal. Kon daal 16 millions 500 fii ñu toll fii la ñu soxla ngir mu dem ci kër gee nga xamante ni mooy daara ji nga xam ne sancal nañ ko alquran ak gone yi nga xamante ne bii tuut tànk. Gis nga ki mujj di tari léegi doomi sëñ Abdourahmane la, fa la jànge ba wàcc alquran. Man mii rakk ji topp ci man fa la jànge ba wàcc, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, am na ci ñeneen ñu fa nekk. Kon nag daara ji daara joo xamante ne bii li muy produire, maanaam li muy génne, àddina bépp teg nañ ci seen bët. Ko xam sëñ Abdourahmane xam ne yitteem yëpp ci jàng ak jàngale la ko def, ci yar donga yi. Comme yar te nga yaroo ci loxoom, yar bi nekk ci yow, ku daje yow xam ne yow mi am na foo yaroo. Loolee nag tey si sa Baye Ibra moom lañ soxla woon ngir fas yéene mottali li des ci 28 millions yi nga xamante ne bii moom la boroom joxe woon daara ji te joxoon ko sëñ Abdourahmane. Te tey nag ñu toll ci nag waxtu wi nga xamante ne bii ay weer yu néew moo war a tee mu jot ci limam. Ñu ne nag nañ ñëw fii nga xamante ne bii lu waay soxla, lu waay soxla lu jëm ci lislaam, lu jëm ci yoon wi lépp, boo toogee Lamp Fall soo ko fi waxee, am na ci ñoo xamante ne bii waaw gis naa ñoo xamante ne bii ñi ngi seetaan, te xam naa ne man gëm naa ne balaa jotaay bii jeex 16 millions 500 yi mat.
Ñi dégg. Te it am na ci ñoo xam ne sax seen kon seen chèque jege leen, ñu ngi seen wetu ndeyjoor nii ak signature, dañuy bind léegi def leen def.
Dañuy bind léegi sànni.
Te jotaay mel ni bu amee rek, sëñ Mamoun, nga xam ni vraiment nit ñi war nañu bàyyi xel l'islam. Dañoo bàkkee réewum islam, réewum jullit ñu Sénégal. Sëñ Assane wax na ko léegi ci ñi Yàlla baaxee ñu ne ci réew mi di liggéey ci Alxuraan. Am na ñu ni seetaan ñoo xam ne tey ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, te wala asim am na nu yéene def ci Alxuraan. Ñii mën nañ ko, ñii mënuñu ko, waaye ñu xam ne rek kër googu 11 millions 500 dugg na ci, mu des 16 millions 500. Te loolu waxuma la kenn képp bu jugoon jël xalimaam signé la muy signé, mbaa mu jul ko ca banque ba, bu ko neexee sax bu mu ko dugal directement ca banque ba, na woo directement numéro yii muy numéro Cheikh Abdourahmane Ndao ni maa ci def ndangam.
Bu mu jaar ci kenn bu ko neexee. Loolu lañ moo tax suñu jotaay bii te ñu toog fi, ndax jaaxle wunu. Ki ko ni woon demal jàngale ji moom du seetaan mukk muy àgg suuf, muy Serigne Saliou Mbacké.
Dana defar lépp. Waaye faaw dana am, du ñàkk kum ko jaarale ci loxoom.
Billahi waaw waaw, du ñàkk fu mu ko jaar.
Nu ngi koy xaar ci jotaay bi nag.
Waaw, du ñàkk kum ko jaar, ndax ay jàmbaar fi yoo xam ni l'islam képp mooy leen ñor.
Waaw, ñu ngi koy xaar ci jotaay bi, waaw.
Moo xam ci côté état la, moo xam ci côté religieux. Ñi ngi bàyyi xel jotaay bi te biir na ma ni lii ku ci def Yàlla mën na laa dimbali àdduna ak alaxira. Waaye Serigne Ibrahima tubarkàlla, dégg nga débat bi fi mu déparé, dégg nga sëñ Assane, dégg nga sëñ Mamoun Ndaw, plateau international ñu ne mooy wàccaayu maanaam waxtaane daaru sunnatu rasul. Sëñ Abdourahmane Ndaw ni kenn du ko présenté ci réew mi bitim réew, moo daan def concours Alxuraan yi ci Lamfal xaaju guddi, ñëpp di déglu fii ba Espagne, ñi ñuy tari Italie, Europe, Océanie ba les États-Unis. Ku mel noonu nag bu mbiram taxawee mel nii war nañoo bàyyi xel ni ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Wala al asi.
Waaw, salaamaaleykum Baye Ibra. Loolu yaakaar naa àdduna bi kenn dootu ko laajte. Li nga xam ne mooy concours Alxuraan bi, yaakaar naa bi ñu ko njëkkee def, daara ji jël première ak deuxième ci daara jooju ci laa nekkoon, muy daaray Ngaay. Waaye li ñu gën a tax a jóg muy lii nga xam ne mooy li ñu yitteel ci daara ji, lii dafa mën a sotti bu yàgg a yàgg. Alxuraan dafay wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Du ngeen am, suñu borom nee na du ngeen am ngërëmul Yàlla mukk, du ngeen am la leen gënal ak àjjana mukk, lu dul da ngeen a jël la ngeen gën a bëgg def ko ci yoonu Yàlla. Te lii dafa taxaw, kenn ku ci nekk yaa ngi koy seetaan. Baye Ibra, daara ji fi mu tàmbalee ba fii mu nekk lu baree baree bari ump ma ci, ndax sëñ Abdourahmane dafa nekk ku laabir koo xam ne boo gisee daara ji am na ci benn daara boo xam ne joxoon nañ ko bu yàggoon, mu ngi jaxaay, demoon na ba nga xam ne kaka ki fi fa mu jóge woon borom nekk ci ay jafe-jafe, dafa wëlbatiku moom ci boppam ak laabiram ne da ko koy delloo ngir génneewaat li nga xam ne moom la fa jotoon a dugal, mu delloo ko ngir kooku bañ a nekk ci ay jafe-jafe. Te booba moom mi amagul daara, mu ngi ci alluyaas, waaye ndekete booba suñu borom mi ngi koy yoote ak lii. Lii nag ki ko jël def ko joxe ko ci 28 millions, bu fekkoon ne lu mu mën a joxe te du ci laaj dara da koy def, waaye comme joxe na ko ci 28 millions, kooku moom li ko war def na ko, jàppale na. Tey dafa bëgg ñépp kenn ku ci nekk dugal ci loxoom, dafa bëgg kenn ku nekk dugal ci loxoom, ndax lu baax ku ko yaatal, ku yaatal lu baax bëgg nga ñépp jariñu ci. Suñu borom buy fay li nga xam ne mbooloo buñ ko defandoo, bu fekkee ne lépp maanaam kenn ku ci nekk la nga def, li nga jëf ci lu baax loola rek nga fay fekk. Daara ji nag date biñ ñu joxoon dafa mel ne mi ngi bëgg a jeex, nga xay àpp booba mu ngi ciy bëgg a yegg. Te dañuy buñ fàtte ne frais daara nekkul ne luyaas kese la, ndax daara lu baree bari da caa aju. Daara li muy jël cim ndox, xoola ni mu toll, xoola xale yi li ñuy jël cim ndox ni mu toll, ak courant bi ak dund bi ni mu seere jamono yi. Tombeek bi ñu jugee ci loolu, xam nga jamono yooyu ñu jugee ci loolu ñu doon wax couvre-feu bi nga xam ne moo fi amoon, moo fi jaaroon, mu def ci sooxee ci réew mi lu baree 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 bari, tax mu tardeel bokkoon nag ci li nga xam ne moom la ñu sasonte woon ak borom ngir mottali ko. Lii fi jaar xaw a gàllankoor ba tax na kenn ku ci nekk lii nga xam ne ñu ngi koy laaj daal, lu ci waay man bu xoolee mi ngi numéro yaa ngi nii ci kaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kullu sulaama mina naasi alayhim sadaqatun, kullu yawmi tatlumu fii samsu taxadlu bayna isnayni sadaqatun, wa tahinu rajulun fi daabati fa taxmilu alayha wa tarfahu lahu mataahu sadaqatun, wa kalimatu tayyibatun sadaqatun, wa bi kulli xutwatin tamshiha ila salaati wa tumitul aza ani tariixi sadaqatun, rawaahul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam nga jël fekk ko waay joo xamante ne si ne mi ngi dugg rek si daabaam nga dimbali ko, loolu rek ab sarax la. Wala mu dugg sax ci daabaam nga yëkkati bagaasam jox ko, nee na loolu sarax la. Wala nga fekk aw yoon lu cay gaañe nga dindi ko, loolu sarax la. Te ku ne xam na ne wax nañu ne nit de bu faatoo léppam dog na ba mu des ñett: Sadaqatul jaariya aw waladu saalih aw xilmu yantafu bii, te génnut lii nga xam ne mooy sunu jataay bii. Lii nga xam ne mooy sunu jataay bii nag, lu ko gën ci kaw suuf dafa amut. Lu ko gën ci kaw suuf amut. Alxuraan lu ko gën a màgg ci kaw suuf amut. Te kenn ku ci nekk am na ci ñoo xam ne nag ñi ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax. Ku xam naa bu ñu demee ba ci biir, ku mel ne sëñ Assane mën na cee yaatal. Parents d'élèves yi nga xam ne sëñ Juga moo leen jiite. Ñoom liggéey nañ ci liggéey bu taw féexe bu Alaaji Dam Fall
Alaaj Dam Fall. Ak Alaaj Njóogu.
Ak Alaaji Njoogu Fall. Ñu mel noonu ñi ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax, sëñ Juga Sëy. Waaye nag dañ ciy wooñ ak sëñ Adama Ndiaye. Xam nga moo sëñ Aliou Sey, ñoo ñëpp ñi ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Sëñ Aliou Sey itam jàmbaar la
Ñi ngi ciy tàllal loxo, ñi ngi ciy tàllal loxo ku di julli rek ñi ngi lay tàllal loxo ci liggéey bii. Ngir rek daara ji moom li nga xam ne desee nañ ko. Bëgg nañ daal bala ñoo jóge fii lépp mat. Bëgg nañ bala ñoo jóge fii lépp mat ci kàttanu suñu borom. Kenn ku ci ñëpp nag tàllal nañ leen ci loxo. Ñëpp tàllal nañ leen ci loxo. Maa ngi koy ta maa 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 ngi koy jotli ba di ko jotli sama bokk yi nga xam ne ñoo nekk ba Bargny, ba ngay dem ba fi nga fo xam nga kenn ku nekk barab ba ngay liggéeyee, boo sañoon xéewal bu ñëwee ñooñu it dañ cay am. Ñi ngi see wax, ñi ngi topp télé bi, ñu ngi koy seetaan, gis nañ ko. Kenn ku ci nekk li nga man na nga ko ci dugal. Numéro yaa ngi nii ñu jàkkaar lool ci image yi. Kenn ku ci ne mën ngaa jël numéro bi. Te it képp koo xam ne am nga yitte ju toll ne wala aajo ju toll ne ñëw ba ci moom it, bu boobaa boo ma ko waxee dinaa la indi ba ci moom nga def ko wala ma boole la ak moom. Waaye li ñuy teel daal Baye Ibra mooy bala ñoo jóge fii, lii nga xamante ne si ne mooy daara ji, liñ ciy sàkku na mat, liñ ciy sàkku na mat. Te it
Fàttali numéro bi sax 635.
Si numéro bi 635 67 83.
67 77 635 67 83. Ngir ñu koy topp ci rajo bi.
Waaw, ñi koy topp ci rajo bi.
Waaw, ndax rajo bi ñu ngi koy topp ci rajo
Waaw, 77 635 67 83.
67 83. Waaw. Am na ñaari jumtuwaay yëpp nag.
Déglu ci rajo bi.
Am na ñaari jumtuwaay yëpp.
Waaw, 77 635 67 83.
67
Dama bi bëgg ki koy bind, bu koy bind man koo bind, ndax boo ko gaawalee
Waaw, daan koy répété ay yoon, incha Allah.
Du ko mën a bind.
77
Waaw, 635 67 83. Am na Orange Money, am na Wave.
Am na Wave.
Ñaari, waaw.
Léegi sëñ Assane, xam nga tarkalla message yi ñëw baax na, waaye am na ku toog koo xam ne tey message am bu jugoon mën nañoo dog jotaay bi.
Ah ok, waaw.
Parce que loolu rek ñu dox a toog te mi ngi topp jotaay bi. Te biir na ma ni réew mi ñu bëgg alxuraan fi ne. Ñu bëgg sunna Rasulullah fi ne. Ci kër diine yépp nag, ndax l'islam dafay implanté Sénégal ci anam yoo xam ne tubaarkàlla ñi fi nekkoon di jaamu Yàlla mbaa di liggéey seen borom, am na ci seen njaboot ñoo xam ni loolu rek la ñor, te kenn leen déggu ci pom mbaa ciy caaxaan.
Te bàyyi Doguma la sax, waaye gis nga daara ji, programme bu baax la yor boo xam ne suñ la waxee dëgg-dëgg ni ñuy jàngalee ak sëñ Abdourahmane ni muy maanaam dong yi ñëw ci moom, as yi ñuy toll di ñëw ci moom, ak kenn ku ci nekk ni mu lay yar ba nga màgg ba li nga war a xam nga xam ko ba ànd ak yar ak i teggin.
Lii rek lu ñu bëgg.
Am na ñooñ tey ci loxoom lañ jaar, ñu ngi bitim réew tey, yor mokkal nañ, wàcc nañ kaamil ba pare, yor seenu liggéey di liggéey, yaru lool nag boo leen fekkee ci réew ma mu ñuy ay jàmbaar lool.
Ku jaar ci daaram yaru.
Te sax loolu lépp li ci gën a gaaw moom wax na ko ci làmmiñu boppam. Nañ dem ci ñaareelu élément bi.
Barkalla, kon nañ seeti, nañ dem ci beneen élément bi. Abdou, bu disponible rek nga jox na beneen élément bi, incha Allah moo soog a ñëw sëñ Assane, ñu continuer débat bi.
Fii nga ñu fekk nii barab la boo xam ne daara la, daaray alxuraan la, ñu di fi jàng ak jàngale. Njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen ñoo fi nekk. Njaboot gu góor googu, njaboot gi jigéen gi fi nekk nag, daf ci àgg ci bi nga xamee ne daara ji sos nañ ko 2006 ci ndigalul Sëriñ Saalihu. Ñu nekkoon Kër Mbay, Kër Masaar, waaye ci at yu néew, 2 at jàpp 3 at ci ginnaaw, ñu tuxu si Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag bi ñu fi tuxusee, da fekk booba Ñu am fi kër goo xam ne dañu ko doon wecci ci 28 million. Yàlla dogal nag bi loolu amee ñu jël 11 million dugal ci. Biñ ci dugalee nag mu des. Kon 11 million boo ko dugalee ci 28 million dafay mel ne war naa des 17 million. Boroom nag joxe woon ñu délai boo xam ne délai bi mel ne ni mat na. Waaw, loolu daal xam naa bokk na ci tey daara ji. Yeneen yi ci des itam te nga laaj ko mooy daara ji njàngum alxuraan lañ fi def ak yare ci riwaaye Warsh. Dañ fi jàng marax, dañ jàng njël, dañ jàng suba gi, dañ jàng ngoon gi. Alxames ak àjjuma nag mooy bés yi nga xam ne ci la ñuy noppalu, ak dimanche ci ngoon, ngir parents yi nga xam ne dañ fee indi seenu njaboot buñ bëggee ñëw dimanche jooju ñu ñëw. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy programme daara ji, léegi itam mooy yittee daara ji. Kon ku ngi fii Kër Mbay Fall, fi ngeen ñu fekk incha allah. Ku fi indi sam ndongo bañ a bàyyi ba mu doon mag, ndax xam nga jubbanti ndaw moo gën a yomb jubbanti mag. Su ko defee lu tàmbalee ci 6 at jëm kaw, dinañuy jël nag ba 12 at ba 13 at danañ koy jël. Waaye kon xam na ne jubbanti moom ci ndaw la gën a yombe. Baneen ba ca des itam mooy façon nit bu nekk danañu koy indil. Kon ñi di ñoo xam ne ñii dañoo të seeni bokk, ñii dañoo am genn lixóor gu ne ci ñoom. Waaye ñun moom duñu beddi kenn. Li tax duñu beddi kenn nag mooy wolof yi dañuy wax ne sàmm du seexlu gétt, sàmm du seexlu gétt. Waaw, te dañuy gis ne am na mbalit moo xam ne dañ koy génne ci kër yi mu nekk am mbuubit, waaye mbalitum nit moom gisaguñ ko. Kon jàpp nañ ne kon nit moom amul mbalit. Nit ku mën a doon rek ak fu ay aasam toll, fu ay atam toll, warees na ko mën a yar jàngal ko, ndax njàng moom du weesu ci kenn. Su ko defee kon noonu la programme bi tëddee. Bu ñu sañoon nag ku ñuy indi rek day doon koo xam ne at yi day gën a néew, waaye terewut am na fi ñoo xam ne seeni at xaw naa kawe te teewut ñi ngi leen fi téye di leen yar di leen. Waaw, moom day borom ki ñu jox barab bi moom ab murit la. Moom naka jekk sax dama ko daan wooyee bàyyi murit, moom ab murit la. Xam naa it alxuraan ñor na ko lool, ndax barab bi ñu nekk nii nee na ñaanuk Sëriñ Saaliwu moo fi njëkk a tàbbi. Loolu yàgg na. Di sunu wëllëre itam di ko xam ne xam nañ ko ci taalibe, xam ko ci alxuraan, suñ tuddoon turam ñëpp xam ko. Xam naa boobaak léegi it wax di yàlla sonaluñ ci leen, waaye nag mbir mooy àgg foo xam ne bu fekkee da nga waxante koo xam ne sa nawle la, dara ba di jot laaj na nga yëngu. Parents yi d'élèves yi itam ñi nga xam ne ñooy parents yi tàmbale ko ci Alaaji Njóga Sëy ak Baay Adama Njaay, Sëñ Ibrahima Joxaan ak ñi àndal, ñoom it jàpp nañ ci bu baax. Waaye daal li ma bëgg a leeral rek mooy 11 millions daal dugg na ci, wala 11 500. Léegi nag desoon na 17 millions wala 16 millions 500. Loolu daal moo ci li nga xam ne moo ciy des, te mel ni délai bi moom mat na. Xam naa yëgloogut nag, waaye ñi ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala doole Cheikh Abdou Mbacké ak Serigne Saliou mi joxoon ndigal li te ne woon dinaa leen ci jàppale ba ngeen yëg ko, ba lay yëglu rek fekk loola mat incha allah. Ok, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa comme loolu nga junj noonu ci wàllu bâtiment bi, biñ fiy ñëw gis nañ ne dal bi ci kaw moom dal plein la. Xam nga dal plein nag ñaare bu yàggee tuuti rek day laajub defaraat. Loolu mooy yooyu ngeen gis noonu ak balcon yeeg yooyu. Waaye fekk na sax ñun li ñu gën a yitteel mooy jéem a fexe ba tàqale ko ak li nga xam ne moom mooy bor bi. Moo tax ba ñaare lépp loo xam ne ñëw na itam dañ koy waajal dugal ko ci lee comme ni nga ko waxe woon. Su ko defee nag la ca des nag moom dañoo jàpp ne borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wàcce alxuraan te di ko sàmm, moom yëf yi yëfama foofu lañ nekk te moom dina ko lijjanti. Ba ci ñaareel itam ci gën a dalal sunu xel mooy jëmmi Sëriñ Saaliw mi nga xam ne bañ ko tàggoo tukki daf ñu xamaloon nañu dem leen te toog te jàngale ji, des na leen ci jàppale ba ngeen yëg ko. Waaw, jàppale Sëriñ Saaliw googee nag la ñuy xaar, ci loolu la ñuy dox incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الهدى.
Abdourahmane Ndaw ngoog, dégg ngeen déclaration boobu mu def ci daara Sunnatu Rasul. Nun jullit nag noo ci des. Xam nga jataay yu mel na ñu indi ko ci barab bu mel nii muy Lamp Fall télévision, àddina bépp di jàkkaarloo nu toog nii wax. Rafet naa njort li ñu bëgg daan ko am ngir ndigal la Serigne Saliou joxe woon ne dinaa ci jàpp ba ñëpp yëg ko. Ndigal loolu dama yaakaar nag day bëgg a yomb ci nun, moo tax ñu woote jataay bii tey, ndax dafay loo xam ne sax warul nekk fii ba nit ñi di ko dégg. Te ni ma ko xas nga am na koy dégg koo xam ne tey boo ko neexoon lépp saafara fa saasa léegi mu woote ni nangam ak i nangam. Sëñ Assane, ba tey ñu dellusi ci taxawaayu alxuraan ak it ñi nga xam ni jëfkat lañu ak bëgg lu baax ak it lu baax lu leen jëf lu bu ëllëgee ak la ca kanam lan la leen mën a jural.
Jërëjëf Baay Ibrahim, ñu ngi sant baax sëñ Mamour, sant sëñ Ibrahima Diouf ci ni ñu ñëwee ci waxtaan wi. Mu mel ni fi ñu toll ak fi nga ñëwee léegi. Alxuraanul karim dafay téere boo xam ni Baay Ibrahim ñëpp dañ ko war a gën a bàyyiwaat xel, ndax alxuraan Baay Ibra moo defaroon penc mi démb de ba génneel ñu Cheikhul Khadim.
La ilaha illallah.
Alxuraan moo defar penc mi ba génneel ñu sëñ Masamba. Alxuraan moo defar penc mi ba génneel ñu Cheikh Issa Diène. Alxuraan moo defar penc mi ba génneel ñu sëñ Dame Abdourahmane Lo. Alxuraan moo defar penc mi ba mboolem kilifay diine yi nekk ci réew mii nga xam ni Sénégal da koy damoo. Alxuraan moo defar penc mi ba génne ñooñu. Alxuraan ja ko defaroon démb nag mooy ji fi nekk ba tey. Pas-pas ba mag ñi amoon, ku nekk ca pas-pas boobu ay gaay yi di génnee ci sa béréb yoo xam ni yu ñu defar la. Leeral nga ko sëñ Abdourahmane de Daaru Rahman sunnatu rasul gii bari na ñu fi génne ñoo xam ne tey boo leen seenoon ñuy waaxu doo leen dut baaraam benn yoon. Defar nañ leen bañ mel nañ war a mel. Muy liggéey boo xam ne nag dafa am solo lool, waaye nag dafa am fu ma bëgg a ñëw. Ndax Baay Ibrahima fi mu toll nii ñiy teewlu am na ci ñoo xam ne tey boo àggoon fa ñoom boo leen dompee duñ ko yëg. Lu tax yéene ju ñu am ci lii tey bu nekk fekkoon mu nekk seen poste ci saase lañ koy def.
La ilaha Ñi mën a kott amuñu mbaam.
Ci saase lañ koy am na ñoo xam ne tey Baay Ibra boo demoon ba àgg fa seen kër seeni rango ña ngay tuuru ngir yittey l'islam, ngir yittey alxuraan. Kon dafa am fu mu bëgg a ñëw tuuti foo xam ni sëñ Mamour ñu bari dañoo bàyyiwul xel leen. Gis nga 16 millions 500 yi tey damay tàmbalee ci parents d'élèves yi, dem ci xale yi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji ba génn, dem ci xariti sëriñ Abdourahman yi, dem ci waa kër Cheikh Abdallah borom dër bi, bàyyiwuma kenn ci séddale bii ma bëgg a séddale, bëgg ñu sasu.
La ilaha illallah.
Xam nga nu ma ko bëgg a séddale? 16 millions 500 boo ko séddalee ci 300, 55 000 la. 55 000.
Ci 300 personnes.
300 personnes ku ne 55 000. Sëñ Abdourahmane, parents d'élèves yii laa bëgg. Xanaa benn parent d'élève war naa man ni man sasu naa 55 000, waaye dinaa wut fukki nit ci samay xarit ak samay wëllëre yoo xam ni Donte la ñaari nit ñooy séddoo 55 000 yi, ñu séddoo ko wala kenn ku nekk def ko. Baye Ibra, dama ni lii ci une semaine waroon nañ ko mën a faj.
Semaine lan? Ci guddi gi ba doon na jóg la ñu bëgg di.
Du ko mat kon mu ngi noonu.
Fi ñu toog kay.
Kon tey ñi ñuy teewlu ci ay nit ëpp nañ 50, am ëpp nañ 300 personnes. Kon tey bu fekkoon ni xale yi génn ci daara ji ku nekk sasoo na 55 000, ni bu subaa dinaa ko fekk Daaru Rahman Sunnatu Rasul jox ko sëñ Abdourahman, du taxaw. Parents d'élèves yi buñ ko sasoo du taxaw. Xarit yeeg wëllëre yi buñ ko sasoo du taxaw. Kon dama bëgg liggéey bii ñu xool nu ñu ko defee ak ni nga ko waxee léegi. Baye Ibra, waxuma 16 millions 500 yi, waaye béréb bi ñu wane léegi, bi ñu wane léegi tey, Baye Ibrahim, ñu gis ay fer di feeñ te ñi koy teewlu du ko gis.
La ilaha illallah.
Am ci ñoo xam ni tey ci ay immeuble la ñuy wàcc, am ci ñoo xam ni tey la ñu denc xamuñu ndax suba dinañ ci añ wala dinañ ci reer,
Fa nga mun fi bàyyi.
te fay ko yomb ci ñoom lool, yomb ci ñoom lool. Maanaam ñuy gis béréb bii te béréb bi sëñ Abdourahmane Ndaw moomu ko, alxuraan ko moom. Sëñ Abdourahmane jënd ko, waxoon naa ko dinaa ko waxaat ngir ak njabootam buñ ko gisul ni ñoo ko moom. Sëñ Abdourahmane am na kër goo xam ni moo ëpp kër gi 100 000 yoon Tuuba. Te mbokkum taalibe mi nga xam ni moo gis sëñ Abdourahmane ci pas-pasam ak liggéeyam bu rafet muy wëllëreem di ko baax nag di murid saadix,
Ah dëgg la.
ni ko daal kër gii bu ma sañoon comme ñaanu sëñ Saaliw moo ci jiitu, maanaam daaraa koy mujje. Xam nga lu mu ko doon jaay? 30 millions la waxtaane woon ak ñun bañ juba, ndax boobaak léegi jéego buñ ci seqi maag sëñ Abdourahmane ñoo ko ànd. 30 millions lañ waxtaan ba dëppoo ci 30 millions yi. Keroog ba ñuy bind di ko signé la ni 2 millions yi def naa ko addee sëñ Tuubaa, dugal naa ko ci biir kër gi. Waaw, dugal naa ko ci biir kër gi.
Murit la de.
Su ko defee sëñ Abdourahmane mi ngi wax ni am na ñoo xam ne tàmbali nañ yónnee seeni addiya. Soxna Fatou Ba Siwis nee na yónnee na addiyam.
Ndeysaan.
Oh.
Waaye soxna Fatou mii day maa ngi koy wax ni ko addiyam jii de fi mu ko dugal ak koo mat.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu nit ki faatoo jëfam yépp day dagg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu doon ay compte la am, compte yépp dañ koy tëj, benn dootul verse ba mu des ñetti compte. Ñu ni ko ban? Mu ne ilmun yuntafa'u bihi, xam-xam bu ñuy jariñoo. Foo koy fekk? Ci daara. Sadaxatun jaariya, foo koy fekk? Ci daara, ndax mooy kër gi ñu jënd tabax ko bàyyi ko fa nit ñi di ko jariñoo. Wala dun saalihun yad'u lahu, doom ju baax ju koy ñaanal gannaaw, foo koy fekk? Ca daara ja muy jàng alxuraan. Kon ñett yooyu yëpp daara da ko lamboo. Li tax daara lamboo ko, ba Ibra day am doomam yóbbu ko ci daara yi sëñ Abdourahmane Ndaw, sa doom joojee di jàng ca daara ja, sëñ Mamour mii ak ñu mel ni moom jël seen alal fexe ba daara ja sotti. Yow wala du sulbu nga ci doom ji, waaye ñii ñooy wala dul xalbu ci doom ji.
Ci.
Tal al waladu wala daadi, wala du sulbu wa wala dul xalbu, wala du sulbu yuurisul maal wa wala dul xalbu yuurisul xaal.
Ci.
Kon daara moo dambe ñetti compte bancaire yooyu nga xam ni bu nit nekkee ci biir bàmmeelam compte yooyu moo ko fay fekk. Kon ñu ngi woo jullit yi di leen wax ni promotion ngi nii tey boo xam ni képp ku ci tàbbal sa alal ba ba addinay tukki ba keroog ñuy dekkal jaam ñi di daje bis penc, sa compte booba dañ cey verser. Loolu nag yaakaar naa ni kenn du ko xam di ko sàggane. Kon soxna Faatu ba moom mu nga xam ni ca Suisse moom la sëñ Abdourahmane wax ni mi ngi yónnee addiyam.
Te Suisse.
Damaa bëggoon soxna Faatu sasoo gàtt gàtt lu mat 10 nit wala 20 nit wala 30 yoo xam ni message bi dana ko transféré ci ñoom,
Ndeysaan.
Wallaay dana am.
Ndeysaan.
ni leen mbir a ngi nii moo xam ni képp ku ci def bu ëllëgee, ah
Wala am na ndimbal. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
bu ëllëgee man mi tax nga def ci sax danga may neexal far. Waaye sëriñ maam góor jong, sëñ Abdourahmane nee na ba tey yónnee ne addiyam. Kon jàpp naa ni tey bu ñu xoolee numéro yi ñu joxe, sëñ Abdourahmane tàmbali la bind ñiy yónnee ci numéro yi del xool, jàpp naa ni gaa yaa ngi transféré fi mu toll nii.
Waaw, ñi ngi am nañu kii.
Su ko defee nag Dafa am ay parents d'élèves ak ay wëllëre yoo xam dañoo yàgg a jàpp ci daara ji. Waaye maa ngi ciy tudd koo xam ne da ñun ñëpp xam nañ jàmbaar la, muy Siyaaka Mbuub,
Taximan.
taximaani Cheikhul Khadim yooyu.
Nooru daara ni.
Nooru daara yi. Damaa bëgg sëñ Siyaaka gàtt gàtt na sasoo 10 taximaan yoo xam ni kenn ku nekk dana warlu ci tax ci séddale bii 55 000.
Ci
55 000. Bu fekkoon ni bis bu nekk boo wàccee jël 2000 francs dugal 2500 dugal ci sa pot, ñaata fan lay doon?
Waaw, du yàgg dara moom nga matal de.
Ah, loolu 2000 10 jours rek, 20 000, 10 jours donc.
11, 12 jours la, 12 fan. 12 fan.
La ilaha illallah.
Kon mbir mi dafa yomb, régler ko dafa yomb. Kon sëñ Siyaaka, yaa ngi ñuy dégg foo mën a nekk, yaa taximaani Cheikhul Khadim yi, defalu leen Serigne Touba lu gën jàpp ci daara yi.
Ci
Loolu dama koy wax ca kaw, kenn defalul Serigne Touba lu gën jàppale ko ci ba doomi jullit yi jàng xam-xam, ndax jàng xam-xam, jàng alxuraan mooy tax nga tege ci siraatal mustaqim. Te sëriñ bi xetti li doomu aadama yi moo ko fi taxoon a ñëw. Bu dul woon njariñal nit ñi ak alxuraan, sëriñ bi nee na àdduna gisu ko fi, gisu fi lu jariñ mu fanaan fi génn guddi.
Lu ko jaral fanaan génn guddi.
Ci
Seet tet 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 tet.
Te waxoon na ni am sa doom man koo jàngal alxuraan ba mokkal ko te defoo ko, xawma lu ko jar ci àdduna. Jël loxom bu tedd ba dóor ci suuf. Te alxuraan ci daara lañ koy mokkale. Te sëriñ Abdourahman daara la samp, te daara ju ñuy mokkale alxuraan la. Kon damaa bëgg sëriñ Siyaaka, lii ma wax nga bàyyi ci xel yaag taximaan yëpp. Sëriñ Juga Sëy
Waaw, jàmbaar loolu.
day parent d'élève boo xam ni doomi sëriñ Aline Sëy magam ak doomi Juga daanaka ñoom ñëpp ca daara ja lañ jàngee, ñu bari mokkale nañ fa alxuraan. Kon sëriñ Juga ñu ngi koy sant, waaye ñu ngi koy tàllalaat loxo moom maanaam sëriñ Aline magam. Te ñu xam ne lii ñuy wax, sëriñ Abdourahman mësta taxaw ci ku yàlla bind ni la jox ma dépense
Déedéet.
wala jox ma lu ma jënde mbubb. Sëñ Abdourahman kaddu yi ñuy yëkkati alxuraan a tax ñu di ko yëkkati, te sañ nañ ko fu ne, ndax Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na yàlla dolli ko wér ak kattan, ku ne xam na ni liggéey na ci alxuraan, liggéeyal sëriñ Touba université boo xam ni ci diir bi mu ko liggéey kenn mësu ko, xel mësu ko xalaat ñaata milliards ñu dajale ko liggéey ca béréb bu tedd bee, ñaata doomi jullit ñoo fa nekk di jàng alxuraan. Kon dama ni nañu bàyyi xel ni sëriñ bi kenn defalu ko lu gën jàngale alxuraan. Kon kenn defalu ko lu gën ñiy jàngale alxuraan ñu jàppale leen bañ mën a am ak dal ba mën a jàngale alxuraan te du ñu am benn jafe-jafe. Ba tey soxna Anta Mbooj, ndey daara Nuurul Maayib ja nga xam ne man moom laa yor, ma xam lool soxna Anta ci jàmbaaram, def na defati ci Daaru Rahman Sunnatu Rasul. Waaye séddale bii ma séddale, dama bëgg soxna Anta dox ci, dama bëgg mu dox ci ay jëmm yoo xam ne buñ leen leerale woon daara ji nii mu tëddee, xamal leen ni 300 nit lañu soxla yoo xam ne ku ci nekk 55 000 ngay joxe, yëf yi mat. Te wax naan la, waxuma la yëf yi mat, waaye feer yee may gis fii ak semaine daa war a deñ. Dañ ko bu dee dal bu ñu war a daaneel, dañ ko war a daaneel, raaxaat ko, dalaat ko.
Lii de yàlla bu ko nawet fekke.
Ndax li tax mooy ay doomi jullit a fay jàng te mënuñoo ñàkk jàng téere borom bi subhanahu wa taala. Te bàyyi Ibra, ndax yëg nga ni bu ñu jàng, bu ñu amoon wenn waxtu wu ñu jàngul alquran, diggante asamaan ak suuf, xam nga asamaan ak suuf benn la ñu woon, sunu borom moo ko taqale, asamaan dem kaw, suuf des ci suuf.
Àdduna tukki. La ilaha illallah.
Benn minute buñ ko amoon ci àdduna bu ñu jàngul alquran, asamaan ak suuf taqaloo. Lu tax ku ñu bind?
Daal suñu borom.
Kan moo tax sunu borom bind nu?
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan.
Xam nga lu Cheikhul Khadim wax? Wa xarfu waxidin min alqurani afdalu min nabiyina al adnaani.
Benn arafu alxuraan.
Moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ki sax ci di jàng alquran ak di ko def ci doomi jullit ñi, dama ni kooku war nañ koo bàyyi xel ba lu mu bëgg jullit ñëpp song loola ba mu am ko. Ba tey soxna maam Awa Mbakke mu Cheikh Mouhamadou Fadal,
Ah, jàmbaara ngoog.
soxna maam Awa, yaakaar naa ni groupe bu daara ji sax ku cay dugg da nga xam ni borom pas-pas a ngi nii, borom yéenee ngi nii, ku bàyyi xel sëñ Abdourahmane a ngi nii. Kon ñi ngi wax bokki jullit ñi leen daara ji Dafa bokk ci daara soxna maam Awa yi. Kon taalibe yi aju ci soxna maam Awa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii ñu ñëw tàbbal ci seen loxo. Sëñ Mamour yëkkati jataay bi, xëy suba ndekki te néewuñu yëf ya mat na, loolu lañ bëggut.
Du moom kay fii lay mate incha allah.
Ah,
Fii lay mate.
Seet.
Soxna Ayda Jongu Castor. Waaw góor, mi ngi naa ma jubbantikul rek, waaye man nag
Ah kay, waaw, yow kay.
Waaw ndeysaan.
booy ba ñu muñal ma rek, ndax yëf yi moom noonu la mel.
No, yow kay, yow wuy ma.
Soxna Ayda Jongu
Soxna Ayda Jong Castor.
Yow kay ba nga jubee yàgg na.
Castor.
Fi nga ne baax na, doxal rek.
Soxna Ayda Ñang.
Ayda Ñang restaurant. Ok.
Soxna Ayda Ñang.
Ah, Ayda Ñang restaurant bëgg lool Maam Jaara.
Macha allah, soxna Ayda Ñang maam Jaara.
Ah.
Soxna Ayda moom xam nga lu ma koy waxa, ñay ñëw ca restaurant ba na fexe ba teg fa loo xam ne ku dikk rek na tabal gàtt gàtt junni ñaari junni.
La ilaha illallah.
Waaw, ba noppi nag def ko waqfu lillahi. Waqfu lillahi day tàbbi ca daara ci bàyyi Ibra. Xam nga lu tax mu sakkan? Gis nga ki jàng alquran ci daara ji, benn xaraf bu mu jàng xam nga ñaata yiw la ci am?
Déedéet.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na 10 yiw la ci am. Waaye nag bu dul ci julli de, bu dee ci julli benn araf bu ne 100 tuyaaba la, bu dul ci julli lay nekk 10 yiw.
Mais Xuraan doy na waar.
Moo tax mu wax sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la ni la maanaam alif laam mim mooy benn xaraf, alif bi xaraf la, mim laam bi xaraf la, mim bi xaraf la, muy 30 tuyaaba. Baye Ibra, est-ce que xam nga ni benn tuyaaba bëstil attanu ko? Tuyaaba alxuraan bëstil buñ ko teg mu damm, attanu ko,
Ay waay gars yi, ba yéen a ngi dégg lii.
Waaw.
attanu ko.
La ilaha illallah.
Lu gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëstil attanu ko.
Te
Kon yow mi nga xam ne dangaa def sa alal ci daara jooji ñu dafa jàng alxuraan, benn xale bu fa jàng arafu alxuraan yàlla génneel la sa pourcentage.
Ci
Xale boobu ñu yar ko ci diine, fu ñuy wàcce kaamil mu jàng alxuraan yàlla bindal la sa pourcentage. Xale boobu fu mu jullee yàlla bindal la sa pourcentage, ndax alxuraan jamu man ba tax mu di ko jullee da nga caa participer ngir mu mën a jàng alxuraan.
Ci
Baye Ibra, yiw wu tol nii, yiw wu rëy nii, nan la ko ab julit di xame ba noppi sàggan ba yiw woowa raw la. Kon bokki julit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di woo ci liggéeyub alxuraan bii di liggéeyub Cheikhul Khadim. Ndax Cheikhul Khadim kat dafa waxoon ni bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutu laa bi sahabin mawruusi. Ci liggéeyal alxuraan ak hadis ci loolu rek lay sax. Mu waxaat ni kanzil kitaabu wal hadisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Kon trésoru Serigne Touba mooy alquranul karim. Kon dañoo bëgg jullit ñëpp bàyyiwaat xel liggéey bu rëy bu màgg bii nga xam ne moom la Serigne Abdourahmane di taxawu, ñu xam ni ñun dañ cee am part de responsabilité boo xam ne bu ñu ko taxawee rek incha allahu rabbi partagé ko, ñun ñëpp liñ bëgg mën nañ ko am.
Tarkal macha allah. Waa macha allah, ñu ngi bàyyi xel bu baax sëñ Maodo Sall ca Fass Mbao. Jàmbaar la joo xam ne lu mu dégg ci lislaam ba alxuraan ba kër Cheikh Khadim danañ ci tàbbi ba ngeen bàyyi ko xel.
Sunu yaay soxna Soodu Xuma de xam naa ne yaakaar naa bu seetaanee télé bi,
Waaw waaw, sunu yaay Sodu Xuma, kuréelu ju so kuréelu julli géej gi mi ngi ñi ñoom ñi ngi topp jotaay bi.
waaw, dana ñëw ak soxna Atta Cissé.
Lu baax rek leen ñor. Waaw, xam nga sunu artiste wax nga dëgg. Xam nga fi mu ne def lu baax jot na. Tawfeex gi nu am ñun Sénégal tey, boo demee tey dans les territoires occupés en Cisjordanie, nga xam ne bombe yaa ngi jóge Israël di wàcc Palestine, nit ñay dee parce que 18 000 morts. Yàlla di dimbali tawfeex ñu mën a xëy di jàng alxuraan, di julli, di jaamu yàlla, te dara doon war nañu santat yàlla te delloo suñu bopp ci yàlla ak alxuraan. Man foofu lay waxee. Xam nga am na ñoo xam ne tey ñu ko sëñ Assane ña ngay jooy ngir bëggoon a mën a am der rek ba def ko ci daara ji, parce que lii normalement warut a daanu. Dal bi nii mu mel, xale yi ne ci biir di jàng, waaye bi lay lor du ci am, ndax kani woon ko joxoon ndigal Sëñ Abdourahmane ni ko demal demal jàngale ji alxuraan. Moo tax alxuraan lu doy waar la.
Te
Ma ñëw ci yow.
waaw, jërëjëf Baye Ibra, di santaat bu baax, sant ba sunu nijaay sëñ Assane Diop. Man moom xam naa li ma ci yëkkati leen rek la, mooy lim biñ soxla muy 16 millions 500 yi. Te xam naa ne am na ñuy tàbbi, waaye Baye Ibra dañoo mënta jóg fii te 16 millions 500 yi matul.
Nga dëgg de.
Waaw, moom faaw rek dafay mat.
Seet
Te loolu nag ni ko sëñ Abdourahmane waxee léegi ci ah kay ñu ngi ñuy seetaan télé bi, Te itam Facebook bi ñu ngi koy jàllale en direct, te it incha allah dana fanaan ci YouTube bi itam boole ci nga xam ne biir réew mi bitim réew yëpp ñu ngi koy topp.
ana jàmbaari Seexul Xadim yi.
Nii nga xamante ne bii sëñ Assane lim na ko léegi ñi jot a ñëw, am na ñeneen ñoo xamante ne bii ñi ngi waajal.
Am na ñuy fàttaliku ci message numéro bi ñu joxe woon.
Ah kay, dañ koy fàttali surtout 635 67 83.
Joxel numéro 77. Waaw. Waxaat ko.
635 67 83.
83 ci Alxuraan.
Waaw, mooy numéro bi nga xamante ne bii lu ci waay tàbbal dana dem direct ci Cheikh Abdourahmane. Wax na itam ne wax nañ léegi ci bi muy wax ci vidéo bi léegi mi ngi leeral ne ki nga xam ne moom la seqal kër gi nga xam ne mooy borom daara ji, ko am pësteef la tey te baax.
Ni ku baax.
Ndax 2 millions yooyu mu ci wàññi pas-pas a tax moo am dafa xëccu. Waaye fii ñuy wax ak yéen mu fi ne soññee na, moom soññee na de fii, waaw fii, waaw, ndax jamono yi nga xamante ne bii sëñ Abdourahmane mi ngi def waxtaan wi boobu yëgloogut, waaye bi ñu waajee nag ci jamono ji nag ma ngoog waa kay sëñ Assane nee na ci moom mi la jaare soññee bi, kon moom soññee na te waxtu wi sëñ Abdourahmane waxoon ak moom fi na jot na sëkk.
Soññe na ci man mii la jaare soññe.
Te it xam naa ne ñiy seetaan duñ bàyyi mukk donge yi di fanaan biti. Kon loolu kenn ku ci nekk am na lu la ci war. Léegi nag nii ko sëñ Assane doon leerale léegi ci 55 000 yi, aw yoon la woo xam ne am na ci ñoo xam ne xam naa ne moom buñ jugee ci jotaay bi danañ tàmbali incha allahu. Waaw, su ko defee danaa la jox ab lim boo xam ne ñëpp danañ tàmbali ci 55 000 yi
Ndeysaan.
Te sax sëñ Mamour dogguma la, mais 55 000 yi li ci neex mooy lu mel nii.
incha allah. Waaw waaw waaw.
Ku sa waajur wu góor doon dund wala sa waajur wu jigéen, nga yoral ko dundam, yoral ko dëkkuwaayam, yoral ko koddaayam, weer wu dee looy def ci moom du romb loolu.
Ah kay.
Loolu nga jël 55 000 yooyu noonu ni lii def naa ko sadaqatul jaariya yéene ko sama baay, lii def naa ko sadaqatul jaariya yéene ko sama ndey, dugalal ko foofee. Sa ndey dañ koy ubbilaat beneen compte wala sa baay mu doo ko fekk ci bàmmeelam.
Aha, di foofa
Waaw.
Waaw.
tubarkal la. Waaw.
Seet waaw sëñ.
Man am naa yaakaar ci ne bu ñu jógee fii ragal naa ne buñ fiy dellusiwaat dañuy sant ñi ko mottali, waaye ñëwaatuñ fi pour laajaat la di wax ni matagul.
Ah, moo daan am de. Fii jotaay bi ñu toog.
Lool jataay bii ñu toog am naa ci yaakaar ne bu ñu dellusee fii dañ naan di nangam diw ak diw ak diw ak diw mottali nañ ko, def nañ lii, def nañ lii, waaye du ñu toog fii di ko laajaat. Nii ma ko gisee ak ni nga xamante ne si ne ñi bëgg lu baax te tey si seetaan Lamp Fall di gis ne toujours ñuy xool ba xam fu nu yor nañ seen alal, waaye ñi ngi xool fu ñu ko def ngir bëgg lu baax. Waaye bu ñu toogee jàkkaarloo ak moom gis lii nga xam ne lu jaadu la, lu mat a def la, tey it ab denc la boo xam ne li Alxuraan di wax ne masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, ba nga xam ne maanaam suñu borom bi wax ne boo ko lebalee benn pepp dugub, na mu koy waxee, pepp dugub woowu dana def juróom-ñaari gub, gub woowu 100 pepp dana ci nekk. Te arab yi dañuy faral di wax ne juróom-ñaar de fu ko arab limee rek lim bu bëree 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 bëri la ci suñu borom namm, waaye namm ci benn juróom-ñaar rek. Juróom-ñaar moom fu ko arab tudde rek lim bu bari la ci jublu. Kon ragal naa ne nii sëñ Assane, lii sëñ Assane wax, sëñ Assane dafa wax li nga xam ne moo doonoon jataay bi lépp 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 da koo matale. Lii nga xam ne moom la wax ak ku ko dégg ak ku mën di doon ku ko dégg ci fii ci Sénégal ak bitim réew, buñ fi dellu si waatee dañ leen di sant, waaye du nekk loo xamante ne si ne dañ fiy nekkaat di ko laaj. Yaakaar naa loolu de man Baye Ibra.
Barkala.
Waaw,
Xam nga fi mu toll nii tebe jotaay bii sax wax nga dëgg. War na ba ñu tàmbalee rek am ku woote mbaa ku joxe message ne lim bi mat na te am na fi.
Waaw waaw.
Te am na kuy seetaan ko xam ne ma nga soonu te jox ko du wàññi dara.
dañoo ubbi wut lii ñi xam naa loolooy tax.
Waaw, xam nga déedéet, non, bu nu boon ligne li bari waxtu ko xam nga ki war a def ngir Yàlla moom jarul nga ubbi ligne mbaa nga ub ligne.
Waaw.
Ñi gëm Alxuraan te Alxuraan dëgg ci ñoom, ñoom daan ko fa ngir jëm yi. Am na ñoo xam ne sax bu daan am ca Masaalik dañ naan bu leen tudd suñu tur te ay millions daan joxe.
Waaw, am na ñoo xam ci waaru biir la ñuy dox.
Waaw, parce que Masaalik ñi daan compte xaalis ba ca laa bokk. Am xam ne daan jarul ngeen di tudd seen sunu tur, dana ko def ngir Yàlla ak jëmmi l'islam ak seen Xaadim ak jumaa. Te maanaam da nga xam ne ñii li ñu wax dëgg la ci ñoom, bëggunoo feeñ. Mais am na fi jàmbar yoo xam ne fi ñu ngi leen tudd ci Alxuraan. Barki démb le président de la République organisé benn journée Alxuraan, sargal ñi ko daan jàng baa ñu ko doon bind.
Jullit la. Et l'ensemble des membres de son gouvernement, parce que ay jullit ngi ci. Boo dégg nitu diine yi nga xam ni ak ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel jataay bii. Li ma mën a waat mooy am ñu xam ne bu dalee ci jataay bii ba dégg li ñuy wax, xam ne daaraa ngi nii joo xam dañu war a génne ña fa ne. Te du sàkk du lislaam.
Te tudd gi wàññiwul dara de.
Déedéet, wàññiwul dara. Du sagu lislaam ñuy génne ñay jàng ca daara ja.
Wàññiwul dara.
Génn nañu daara ji ñay jàng Alxuraan. Nga defee ni responsabilité ci kan lay wàccaat? Ca murit ba mbaa tijaan ba mbaa xaadir mbaa laayeen ba.
Te jullit ba rek lay wàcc.
Ci jullit ba rek. Ci jullit ba képp nag lay wàcc. Nañu xam loolu parce que yëf yi moom fi mu ne Yàlla kenn fayul, Yàlla rek kay fay. Kenn fayul. Kenn ku ne sa digganteeg sa bàmmeel, kenn ku sa digganteeg sa borom nga ni lii danaa ko fi ngir jëmm Yàlla, da nga xam def nga lu baax. Gis nga Assane, nañ dellu soit suñu bopp. Sénégal di réew mu tedd mu la Yàlla teral. Wax nga dëgg, Sénégal mëntu la xëy sax te jàng ni fa Alxuraan. Dëkk foofu wàcc am na ñoo xam ne bala ñoo génn sax jàng kaamil mbaa jàng isib yu bare bare bare. Kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel. Mais daal li ñu yor daal te li ñu ñor te yitteel lu mooy daara ji nga xam teer kan la ñu ngay bëgg a génnee ña fa ne. Loolu daal moom vraiment du doon sakk dafa naan sax du génn, ndax lii ngay gis nii tubaarkàlla mu mel noonu, nit ñi bàyyiwuñ ci xel te Alxuraan dafa gën lépp. Wax nga liggéey benn araf Alxuraan moo gën Seydina Muhammad. Kon nag dana bàyyi xel ci liggéey boobu. Ma dellusiwaat ci yow ba tey rek, ba tey ci ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi te gëm Yàlla bëgg Alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf Baye Ibrahim. Xam nga Alxuraan moom man nga cee xëy di wax ci suba ba ngoon te maanaam day mel ni waxagoo dara.
Am na ku ma message dama laaj numéro banque islamique bi. Waaw, na jël bi téye ko. SN 07 90 11 12 25 30 97 35 40 01 58. Je répète, SN Banque islamique du Sénégal, SN 07 90 11 12 25 30 97 35 40 01 58. Kon je crois que loolu leer na. Kon yow may laaj message numéro compte bancaire bango tubarkalla. Xam nga ni kii moom kii laaj numéro compte bi moom la may def rek daf koy def ngir jëm Yàlla yonent bi rek ma ngoog.
Waa kay Baye Ibrahim, di rafet njort bu baax nag ci jataay bi ak ñi nga xam ni ñoo ko tooge ak yéene yu rafet yi nga xam ni am nañ ko. Xam ni koo ci dégg muy wax da ngay xam ni kii li muy wax ci xolam la ko tibbe te Yàlla rek moo tax mu di ko wax. Mu mel ni ci biir loolu Sëriñ Bilal Ngom dafa bokk ci parents d'élèves yi, di xarit di wëllëre waaye di jàmbaar lool.
Sama jarbaat xam naa ko bu baax.
Waaye nag am nag ay bagages. Kon sëñ Bilal moomu dama bëgg séddale bii ñu def mu sasoo ci 10 nit.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax li ma leer mooy ñi koy dikkal moom sëñ Bilal moomu 10 nit yu mu sasoo ku ci ne dikk mu raam muñ la sadaxatul jaariya 55 000 bëgg naa balaa 3 fan nga indil ma ko fii.
Aka baaxi wajur
Incha allahu rabbi sëñ Bilal loolu yi day noo ngi sàkku nga def ko ci daara ji ngir jëmmi Alxuraan ak ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Waaye sëriñ Jili Puy Tuubaatul di mag ci sëriñ Abdourahman di kilifa ci moom. Sëñ Jili yaa ngi may dégg. Sëñ Jili dama bëgg yàgg ngaa dugal sa loxo ci daara ji, waaye gii yoon moom yëf yi dañoo bëgg mu mat féete boor.
man naa nekk de.
Sëñ Jili dama bëgg séddale bii nu séddale fii, sëñ Jili sasoo ci 10 nit te moom mu tàmbalee moom mu jëkk a sasu sas 9. Loolu moom maa ngi koy sàkku ci sëñ Jili. Démb rek ñëw na sama kër, booba ñu ngi jam ñaajo, am na doomam ju nekk ci daara ja. Kon sëñ Jili moom wax dëgg Yàlla xarit la, wëllëri la, waaye ñëpp xam nañ ne Alxuraan rek a ko ñor.
Waaye nag sëñ bi da di ab dénkaan sax faf ci moom. Kon li jataay bii sëñ Jili lañ koy defal. Waaw, kon ñu ngi sàkku mu sasu foofu. Sëriñ Mbàkke ñing, sëñ Mbàkke ñing, sëñ Seex ñing, sëriñ Seen ne sëñ Mbàkke ñing la Samsun, sëñ Mbàkke Jeng Samsun. Sëñ Mbàkke moom itamit ñu ngi koy woo ci lii nga xam ni moom laa tudd léegi. Sëriñ Mbàkke Seen, sama xamante ak sëriñ Abdourahmane ci sëñ Mbàkke la jaar. Waaw, damaa yor doomi magi sëriñ Mbàkke di ko jàngal alxuraan. Ma yor ñetti doomam, kenn ka jàng ba wàcc mu des ñaar. Sëñ Mbàkke am yéeney jël xale yooyu yóbbu ko daara sëñ Abdourahmane Ndaw. Bam ma ko waxee man ko sama daara nga ko jëmee.
Seetal lii rek.
Mu yóbbu ko sëñ Abdourahmane, ma ne nañ ma jox numéro sëñ Abdourahmane, ñu jox ma ko, ma woo sëñ Abdourahmane ni ko xale yi dénk naa leen, dénk naa la xale yooyu, loo ci def man nga ko defal. Ñaari xale yëpp mokkal alxuraan.
Macha Allah, ñu ngi may signalé nag régie 10 minutes a des. Dama xam ne ñu koy dispersion ba kenn ku ne man wax, mais message bi daal l'essentiel.
Waaye nag Alaaji Njoogu Fall de moom.
Yii kooku ba taa bàyyi xel.
Ah, daa bokk ci bàyyi daara ji de.
Waaw, ma ngoog de.
Def na ci nag.
Waaw. Soo ñëwaat leen Alaaji Daam
Def na ci def na ci birig, xam nga li ñu daan birig. Birig la ci Alaaji def.
Wallaay mën na cee defar leen sax.
Waaw kay.
Alaaji ku mel ne Abdoulaye Sylla Ecotra.
Waaw.
Mi ngi def lu baax ci daara yi. Même wax dëgg yàlla ku naan Ablaye Dia Sénico xaw ma ko.
Sëñ Mbay Jong xam naa ne.
Waaw, ah.
Sëñ Mbay Jong.
Waaw.
Sëñ Alaaji Mandiaye.
Waaw, ma ngoog njabooti ko ñooñu foog ñu def lu baax.
Alaaji Daam Fall.
Waaw, Alaaji Daam Fall Paleen. Tubaarkàlla.
Sëñ Ablaye Dia doon nga ko tudd léegi.
Sëñ Ablaye Dia. Ngeen di maa ngi ci soññee barki démb rek lañ ko doon sargal. Alaaji Mbay Sarr Sénégal Tour.
Waaw.
Doomu sëñ Blaat Sarr doon ko sargal ca Ngën Sarr.
Ndeysaan.
Tund wépp daje fa ak bokk yeeg am di jàmm yi. Te ak njabootam ñoo ko doon sargal ndax baax gi bu baax. Ku bëgg lislaam ngoog, ku bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Ak tund njàmbur yëpp nag, parce que njàmbur day moom it réew moo xam ne ñëpp a baax, waaye kër gu dugg, dëkk ba fa dugg da nga xam ni ñii lu baax lu ñu bëgg, te it alxuraan ñor na leen. Loolu muy mbir léegi. Waaw.
Waaw, xanaa kay cant gi nga xam ne dañ koy joyal.
Ah.
Soxna Awa Diouf ak soxna Maam Jaara Bopp.
Ndeysaan.
Ak soxna Adama Dumbuya ak soxna May Guèye, ñooñu da ñooy ndeyi daara ji, ndax ñooñu ñooy sot la sëñ Abdourahmane ci daara ji. Ñuy ay soxna yoo xam ne ñoom dañoo laxasaayu rek, ñoom di tarbiya ñoom ci biir kër gi.
Oh.
Nga xam ne ñoom gisuñu ne lii lañ bokk sëñ Abdourahmane wala lii, waaye ñoom dañoo laxasaayu.
Daal ay dongo luñ daal ci
Doon waaw, doon ay Baay Faal yoo xam ne ñoom dañoo taxaw temm rek ngir sot la sëñ Abdourahmane ci liggéeyu daara ji. Ñooñu nag seeni cant ak seeni ngërëm moom ci loxol sëñ Asan Jóob mi lañ koy teg.
Ndeysaan.
Waaye faaw nu fàttaliku leen, ay jàmbaar lañ lool.
Mënta ñàkk.
Waaw.
Waaw.
Ndax boo leen fekkee donga yi dañuy mel ne ñoo leen jur ñoom ci seen bopp.
Ñoo leen jur di.
Mënoo leen a xàmmeeg seen waajur Donga bu ci nekk tey nam moo dara ci sa ndey ngir soxna yi nga xam ne soxna sëñ Abdourahmane.
seen ndey diine ñoo leen jur.
Waaw.
Soxna yooyu moom, xam nga fu sunu borom sampe góor yàlla, samp na ay jigéen yàlla yu ko dar ca liggéey ba muy liggéey. Loolu moo waral sëriñ Abdourahmane suñu borom boole ko jigéen ñooñu. Te wolof day wax ni tegale bu ndab lu jëkk la jiitoo, lu ñëwati jiitu, lu ñëwati jub. Soxna Awa moomu nga wax, bariwaana gone goo xam ne ma nga ca daara ja, la ci Awa man ndeyam ja ko jur mënu ko ca. Awa seexluwul benn xale ak nu mu ñëweeg nu mu mel nag ci taxawaay bi. Moo tax rakk ya ko fi fekk si noonu rek la ñuy mën a mel. Mu am ca keneen koo xam ne nag moom it dafa am beneen taxawaay. Gannaaw ba mu taxawee taxawaay yooyu soxna Awa taxaw ak i rakkam, dafa am beneen taxawaay ci biir daara ji, muy soxna Maam Jaara bopp.
Waaw.
Ndax moom dafa jànge alxuraan. Alxuraan ju neex ji ngeen gis jigéen ñi di ko jàng fii ba yépp, soxna Maam Jaara moom moo ko def ci soxna yooyu doon jàng. Di soxna Sëriñ Abdourahmane mi jànge Poroxaan. Kon dama ni soxna yooye moom bu ëllëgee fu Sëriñ Abdourahmane teeri, Day teeree ndoog ñoom foofee.
Aha di.
Ñoom moom dañuy liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla fayal nu leen.
Macha Allah. Kàddu yu mujj yi.
Waaye dama bëggoon kàddu yu mujj yi, Baye Ibra, ñu dem ci kilifa yi nga xam ni
Waaw.
Waaw.
seenu njaboot dafa jànge ci daara ji.
16 millions 500 da lañ soxla.
16 millions 500. Te kilifa yi day am na ci xam koo xam bu ma ko tuddee, waxuma la 16 millions, waaye bu ñu woon 100 millions bu duggee ci noppam mën na koo def léegi. Sëñ Abdou Karim Mbacké
Moom sëñ Fallu.
Makarama axlaaq.
Makarimul Axlaaq, ñu ngi koy woo ci daaram ji, doomam jàngee na fa de.
La ilaha illallah. Abdou Karim yaa aw fay.
Moom sëñ Fallu.
Waaw, doom jàng na ci daara ji.
Moom sëñ Fallou,
Sëñ Baara waaw.
sëñ Baara mu sëñ Abdou Karim mu Cheikh Mouhamadou Fadal ca daara jooji la jànge.
Ki ma tudd léegi taalibam la Maodo Sall ca Fass Mbao.
Mu ngoog. Waaye ba tey Serigne Sidi Mbacké alquran
Waaw.
Ah, la ilaha illallah.
ak njabootam ca daara ja la jànge. Kon Serigne Sidi Mbacké alquran ba ma ko xamee léegi romb na 20 at, fanweer yi ma mat na. Bi mu duggee Ndakaaru rek laa ko xam. Ma yàgg a jaxasoog moom nag, muy góor Yàlla ni di nit koo xam ni nag maanaam ku ko dul fréquenté rek xamoo sëñ Sidi ci taxawaayam, ci liggéeyam ci alxuraan, waaye ci liggéeyam ci doomu aadama. Sëñ Sidi ak njabootam a fa jànge, moom du benn du ñaar. Sëñ Sidi xam nga nit ñi par lu ma leen doon sas 10 nit, sëñ Sidi moom na jël 20.
Ah moom sëñ Sidi.
Waaw, sëñ Sidi moom xamante ne moom na jël 20.
Man na ko de, xolam attan na ko. La ilaha illallah.
Ku ne mu sas ko lii. Li ma leer sëñ Sidi moom li des moom sëñ Sidi ak i taalibe mën nañ ko mottali. Te maam Cheikh Anta dafa luñ ko lu gën lool de.
Sëñ Tuubaa nee na koon yaaru sama poos.
Jeex na. Kon mu ngoog Serigne Mourtada Fall moom Serigne Abdou Sakour Fall
Sëñ Mourtala.
moom it ay njabootam fa la jànge.
Waaw. Ku baax.
Serigne Bassirou Fall Talla Yacine
Moom sëriñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra.
ay waa këram fa lañ jànge.
Waaw.
Serigne Abdou Khadim Mbacké ay waa këram fa lañ jànge. Serigne Modou Ndaw ibnu Baye Serigne Cheikh Ndaw.
Waaw.
Kon Baye Ibra loolu mooy firndeel ni ndeke daara Serigne Abdourahmane ji di Daaru Rahman sunnatu rasul bari na kilifa yoo xam ni dañuy sukk ay taalibi sukk fi seen kanam ñu toog ca kaw daara jooji moo leen xamal alxuraan.
Ba sëñ Modou Ndaw moom it xam naa ne danañ ko tànnal 10
Waaw, Baye Modou Ndaw, waaw Baye Modou Ndaw moom mën naa jël 10 moom.
ñoo xamante ne bi da leen di sas. Kenn ku ne 55 000.
Waaw, mu ngoog. Kon Baye Modou daara ji moom Baye Modou moom mu ngi noonu.
Ibrahima waaw waaw Ibrahima waaw.
Moom daal sëñ Mamour jóge ci jataay bi yëf yi matut, ñu dem ba ndekki suba ñu ni yëf yi matut, loolu moom non de loolu moom wërta mën a nekk.
Mu sam fii de ci Lamp Fall. Ibrahima.
Waaw, kon sëñ Assane, mu mel ne am na ñeneen ñoo xam ne barkeelu nañ ci, ku mel ne Alhaji Moustapha Guèye Bopp ak ku mel ne dan Jaxate moom Baay diiwaan, dan Jaxate moom Baay diiwaan, Baay Jeng Jóob Géejawaay, ñooñu barkeelu nañ léegi sa ginnaaw. Dafay mel ne waxtaan wi mooy comme li ma waxoon rek, moom la ñuy li ñu waxoon rek daanaka moom la ñuy répété waat. Te it mu mel ne bu fi ne ni buñ fi nekkee di lim temps bi jeex na ba pare. Ñi ngi gërëm mboolem parents d'élèves yëpp nga xam ne te it ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fële ca diwaanu Bargny, ñoom am ñi nga xam am na ci ñoo xam si waxoon naa leen émission bi ñu ngi koy topp, te it am nañ ko, mën nañ ko, te it def ci lislaam dong moo leen ñor.
Très bien.
Damay bañ a lim di tudd si di tuddi tur, te it ñi ma fa xam ñëpp mënu xajuñu ci waxtu wi. Maa ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp ngir ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub alxuraan. Liggéey bi du suñu liggéey, du liggéeyub sëñ Assane, du sama liggéey, du liggéeyub kenn, liggéeyub alxuraan la. Kon xam naa comme waxtu wi daf noo jottandi, kon naa jox sëñ Mamour mu tàggatoo rek.
Waaw, fi mu ne day ñu ngi naan ma 2 minutes la, 2 minutes.
Kon bàyyi maa ngi wàccee samay kàddu foofu.
Sëñ Mamour, kon yow nga tàggatoo rek.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, nee na une minute. Waaw.
Waaw, ndax xanaa di santaat bu baax a baax.
Mën naa ci 2 secondes de.
Tey wax ne xam naa lim yi nga xamante ne bii génne nga ko léegi muy 55 000 yi, te léeg-léeg da nga ci gis koo xam dana mën a yóbbu 10, gis ko mën a yóbbu 20. Xam naa murid bi ñuy wax sëñ Ibrahima Diop di sunu xalifa, moom it faaw lim boobu dañ ko ciy jox mu am lu ñu yóbbaale.
Waaw,
Sëñ Aslo Gaydel ci Sagata,
Sëñ Ibrahima Diop.
Aslo Gaydel sa tey.
Gaydel ci Sagata,
Waaw, incha allah.
Waaw, ñu ngi topp jataay bi.
Sëñ Ibrahima Diop moom it 55 000 yi moom dana am murid yoo xam ne moom ci ay ñooñam lañ bokk, ñoom itam dana leen mën a yóbbaale ci 55 000 yi.
Macha Allah.
Waaw, man mi fas yéene naa 55 000 yi, man damaa fas yéene romb 10.
2 secondes yow. Waaw, sa waay Assane.
10 boo ma ko waxee de gëm naa ko.
Waaw, dama ko fas yéene romb bu soobee Yàlla, dama ko fas yéene romb.
Daa mel ni dangaa luqi sama lanc, ndax damay ne Baye Ibrahima dese naa 2 secondes, may ma ko ci
Waaw.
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 Baay Ibrahima,
une minute bi, maanaam
Waaw.
Waaw waay de, waaw.
Baay
2 secondes yooyu
Waaw waaw.
Waaw.
Li ma ci doon bëgg a wax daa mel ni foofu nga jëm.
Muy lan?
Jataayu murit.
Ah.
Jësbul xulóob.
Jazbul Murid.
Jësbul murit.
Waaw.
Damaa bëgg jataay boobu ñu koy topp.
Waaw.
55 000 ñu liggéeyal ci Cheikh Rafal.
Mën naa ne.
Ngoog.
Mën naa ne, mën naa Waaw, léegi.
Loolu laa bëgg.
Waaw, message bi jàll na te bëgguma ñu dépasser temps bi ñu jox.
Sëñ Aslo Gaydel.
Waaw. Sëñ Aslo Gaydel, waaw.
Dafay defar ay jàkka ak ay jumaa te moom dañ ko moom mooy dem bitim réew di toppatoo ñi nga xam ne ci wàllu l'islam moom la ñuy def di ko andi fii. Moom it ñu ngi koy lancer message te xam naa dina ci jot.
Jërëjëf. Xam nga ni li ma ci wax sànq rek, Serigne Maodo Sall.
55 000 yooyu.
Waaw.
Man ak murid bi ñuy wax Général Omar Seck.
Waaw, Général Omar Seck ca Thiès.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Fas yéene nañ cee yóbbu.
Général Baye Fall ba.
Yu bare bare.
Maodo Sall ca Fass Mbao.
Waaw.
Li ma maa jël responsabilité wax ñeme naa ko. Bir na ma ne jotaay bi mi ngi koy dégg te dana dégg, dana woo Sëñ Abdourahmane Ndaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. 630 77 635.
67 83.
67 83. Kon nag le débat est clos. Mbir maa ngoog Sëñ Abdourahmane Ndaw. Tabarkàlla, ñu ngi siyaari sëñ Ibrahima Diop moomu toog ak sëñ Moustapha Dia, tabarkàlla, mi nekkal ci rajo bi ci kaw. Ndax rajo beeg lépp ak bi ñu ngi ànd coordonné. Jot naa fa ay numéro jóge sax États-Unis, waaye ñi ma woo xaw ma leen ndax dama xaw ma seen tur. Waaye nag nit ñi bàyyi xel jotaay bi daal. Lii daal mooy li nga xam tey moom la ñu indil plateau spécial alxuraan sëñ Abdourahmane daal sunu Rasul na ci ñëpp bàyyi xel. Jërëjëf Sadeex yaa Awa ak Abdou ma ne ca caméra ba. Daara ji daala boobu ñun daal bëgg nañ ba lu ñoo génn ci lam fii, bu ñu xoolee suñu portable ak ñu woote lépp man yéen Yàlla defal na jàmm ak déglu topp.
Lamp Fall Télévision, lamp bu jolli ci lëndëm, kenn du ko dëgmal di gëlëm.